Salaamualeykum mbokki Touba, seen champ di réseau de supermarché bii nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo si société d'investissement Mouride Rijal Holding SAS. Seen supermarché bi nga xamante ni moo jóg taxaw tem indi leen lépp lu ngeen itteewoo si wàllu ay produits, waaw, rawatina produits yu bàyyeekoo fii si suñu réew, ndaxte lu tolloog 1000 wala sax lu ko ëpp si ay taalibe Mouride ñoo boole seen doole amal nag bi lay investissement, amit jeexital yu mucc ayib si askan wi, ndaxte bokk na si seen ëmm seen i taxawaay di joxe xëy. Waaw, seen champ ubbi na ay buntam si mboolem gox yu fasantikoo. Am nañu seen champ Daaru Marnaan, seen champ Madiana, seen champ Daaru Xudus, seen champ Nindi. Ñuy waajal beneen yoon seen champ si Ndaamaatu. Bokk na si seen ëmm seen taxawaay lu tolloog 17 boutique si biir Touba ñu amal ko si at yi di ñëw. Bu ngeen ñëwee fii si seen champ mbokk yi, lépp lu ngeen itteewoo si ay produits doon large gamme de produits de consommation yemb na fii, rawatina produits yi nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo fii si mim réew. Woote leen gaaw si 33 976 29 29. Ak seen champ daal su gënul du yees.
Ku doon wër bazin, bazin pur, bazin de qualité, bazin bu baax, taxawal na nga déglu de. KSS Trading, Kër Serigne Saliou, fa la bazin gaare, fa la bazin fekk baax. Boo ñëwee daañu la teeru, teral la ba noppi nag jox la bazin bi ñëpp di wër, muy Super Magnum Gold XL. Le Super Magnum Gold XL muy le bazin idéal pour l'africaine géniale. Waaw waaw, bazin bi nga xam ni qualité supérieure la, bazin bi nga xam ni boo ko solee foo romb ñu xool la, bazin bi nga xam ni kenn du moom. Waaye nag du benn de, ñaar la. BK Bazin, waaye it BK Bazin kenn du moom.
Saana ilaahi bil munaajihati.
Yéen mbokk yi, Africa Tuile Caro ñëw na ci réewu Sénégal, nekk fee ca Soprim Extension, villa numéro 264, ci wetu rond point case ba, di spécialiste ci bépp xeetu tuile, boole ci tamit carreau, di représentant exclusif bu industrie Coto Possagno nekk fee te Italie, di jaay nag ay tuiles yu am lool qualité, baax lool ci seen kër, di leen defal fourniture ak éventuellement livraison ci fépp fu ngeen dëkk ci biir Sénégal. Africa Tuile Caro tamit am na personnel bu xereñ lool, nekk seen disposition 24 heures ak 24. Africa Tuile Caro ma nga nekk ca Parcelles Assainies, Soprim Extension, 50 mètres balaa nga yegg case ba. Képp ñi nga xam ne nag dafa bëgg a jokkoo ak Africa Tuile ak Caro, na jël ni xeetu numéro téléphone yi muy 77 510 81 52 wala 33 835 47 28. Site web ba di africa tiret tuile. Ak Africa Tuile ak Caro ci biir réew mi, seen coono jeex na ci wàllu tuile ak caro.
Mbokki Sénégal, su ngeen bëggee xam le numéro 1 des carreaux, da ngeen agsiwul fii si Touba. Jàppale ni mbokk yi, bi tey fort accès ba léegi di nag société bu nu ràññee loolu si wàllub carreau si àdduna wërngal këpp, si liggéey bu baax, si ay carreaux yu mucc ayib. Waaye nag mbokk yi, fii si Touba, seen représentant bi di Touba Xéewal Carreau, nekk si Touba 28, kër Serigne Mbaye Sarr, jàkkaarloo kër Serigne Abdou Wadoud. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub carreau ngir seen ay travaux, si ay carreaux dernière génération, mën a dékku mbooleem température, waaye nag liggéey bu am étanchéité, prix bu xéewale boo dul am faneen fu dul fii. Mani mbokk, am nanu grès poli 40 sur 40 ak it grès poli 60 sur 60, amit porcelaine 40 sur 40, 60 sur 60, amit émail dimension 30 sur 30, 40 sur 40, waaye tamit am carreau faïence 20 sur 30, 25 sur 40. Ay antidérapant si ñaari façon, am nanu antidérapant décor, antidérapant crin 30 sur 30 amit.
Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci benn tomb rek, muy gaaw gu jamono gaaw te daanaka bàyyiwuñ ci xel. Bokk yi, bu ñu demee ci Alxuraan, danañ ci fekk aaya bu suñu Boroom di wax ak nun ne bind gi mu bind asamaan si ak suuf si ak wuutale gi muy wuutale guddeeg bëccëg, bu guddi demee bëccëg ñëw, bu bëccëg demee guddi ñëw. Nee na foofu kaawteefug suñu Boroom a ngi fi goo xam ne jar na settantal, waaye ñi am xel ñépp ñi ngi koy settantal. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wannahaari la ayatin li ulil albaab. Ñi nga xam ne nag ñoom la tuddee woroomi xel mooy ñi nga xam ne bis bu romb xam nañ ne wéy na, du dellu siwaat.
Bu boobaa nag, su bis ba jàllee, balañ caa tegaat benn bis, danañ la teg settantal ba xam, jéem a tontu ay laaj. Laaj bi mooy bis bii dem nga xam ne du ñëwaat mukk, ana nu ma ko tàmbalee bi jant bi fenk, ci lu ma nekkoon, ci lu ma ko tàmbalee? Bii ñu demee ba digg bëccëg, ana lu ma ca def diggante digg bëccëg ak suba? Su jant bi tàmbalee so, mu ne diggante bi ba digg bëccëg jotee ak fii jant bi sooy, ana lu ma fi def? Suñ ko doon laaj suñu bopp, laajaat suñu bopp, ba kañ, kañ la jëm? Lu mu yàgg-yàgg moom duñu fi sax. Bokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na màndargay bis penc yomb naa xam, daanaka àgg nañ ci. Nee na bis penc du taxaw mukk jot lu dul nit seetlu doxu jamono gu gaaw. Mu mel ne at mu ne bu ñu nee at maa ngi jeex, day mel ne weer ci moom ci gaawaay. Weer wu nekk day mel ne diggante aljuma ak moroom ja, aljuma ak moroom ja ju nekk day mel ne diggante fi jant bi fenk ak fi muy soyee daal kese. Waaye fi jant bi fenk ak fi muy soyee it day mel ne wenn waxtu ci gaawaay. Wenn waxtu it day mel ne sawara wu jiital ak mboob, ñu di ko wax ak daay. Da nga gis mu topp waar woo xam ne da nga naan lii moom fii ak gannaaw suba munu fee tàkk, waaye booy xool mu lakk lépp jàll feneen. Kon noonu sawara di lakke am ñax nag, mu tudd ak daay, noonu la bis yi di lekke suñu dund. Bokk yi, ñun ñëpp ñu xam ne kenn ku nekk daamar jëm dugg mu di ko yóbbu ab dëkk, toogu ba mu toogu moo ko yóbbu fa mu jëm, te toogu bi jógewut fi mu nekk, waaye lim nekk mooy daw, lim nekk mooy dox. Kon boog bu ñu xoolee gaawu jamono ci bis yi, ci weer yi, rawati ci at yi, daanaka duñ xam suñu dund ci luñ ko jeexal. Ndax bu jant fenkee, am na lu ñu fanaanoo biig ne bu ñu xëyee dem ca nis tuuti, leneen fekkaat ko fi, leneen fekkaat ko fi, nga xam ne du xaj ci bis bi. Su bis bi, bis bi mooy li ma ci jublu mooy jant bi, donte guddi gi ci la bokk, waaye ja'alna nahaara ma'aashan, ja'alna layla libaasa. Bu nekkee ci kër-kër jooju, lim waajaloon ngir tey, leneen dabaat ko, leneen dabaat ko, jant bi daal di so, xelam dal dellu ci, delluwaat ci kër ga. Kër ga bu ca delloo, la xelam di mujj dem rek mooy yëlëb ab lalam tëdd. Yëlëb lal ba wu tëdd nag, li wolof doon wax moo ciy nekk. Su dee ndaw la, ne nañ ndaw saa bu noppaloo, bu jógaatee gën a am doole. Waaye bu dee mag nag, saa bu noppaloo, bu jógee, tànk yi bañ, ndigg li bañ, tànk loxo yi bañ. Moo tax ñun ñëpp, ku ne daa war a jàppe moroomam, ku ne daa war a jàppe boppam mag. Mag du dallu, mag du nopp. Gone moom mën naa nelaw, sonn nelaw, yeewu, mel na melaatoon. Waaye mag moom bu nelawee nelaw yi, bu jógee rek gis ne mag dikk na, tànk yi tàmbalee bañ, yaram wi tàmbalee bañ. Kon boog bis yi di jaar di jàll, lu mat a jàpp la. Ku ñuy wax Xasanul Basri yi moom nee na woon, da ngay jàpp ne yow mii di dox ay bis nga. Saa bu jant fenkee so, bët setaat, am na lu bari lu jóge ci yow loo xam ne du dellu si waat. Bu ñu xoolee tey, dañ naan tey la ajjuma, nis tuuti ñu ne waat suba la ajjuma waat, ñu ne suba la ajjumaatee, ñu ne waaw waaw, mu ne ay wa jamono ji gaaw, te fekk moom demul fenn, waaye lim dugg mooy dox. Kon boog seen ku nekk war naa laaj boppam, taxaw seetlu ci gaawuk jamono, lum ca fàggu, ndax lu dem du dellu si waat. Mi ngi mel ne rek horaire bu dëkk sàngam, horaire bi su xasee ba dem, am na dëkk yoo xam ne ci ay jamono, ay bis bu nekk la horaire biy départ. Ku ne xam na ni horaire boobee, ku ñëw fekk mu dem, Wóor na ko ne horaire ba dem na te du ñëwaat fii ak bis sàngam. Loolu nag amul ci àdduna. Àdduna moom bis bu ñëw day gën a jege àllaaxira. Horaire bi mën naa dem nga gis ko yóbbante, waaye àllaaxira moom amul kenn ko yóbbante, yaay demal sa bopp. Moo tax war naa xool aaya bi nga xam ne moom la suñu borom di wax ak ñun ne yéen ñi gëm Yàlla ci anam yi ñu koy gëmee yépp, kenn ku nekk nay xool di settantal boppam, ana lum dawal mu jëm ëllëg. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad. Aaya boobu nag jar naa settantal settantal gu gudd, ndax ëllëg si biir Yàlla nee na yawma izin am na fa foo xam ne fii xayrun mustaqaran wa axsanu maqima maqi wa axsanu maqila. Ëllëg am na foo xam ne fii kuñ ne fa nga jëm sam xel dana dal, ndax mandarga yu koy wane mooy daa dawaloon. Ñii tukki xam nañ ko, mooy fret, jiital bagage yi ba mu war a àgg nga dem génneel ko sa bopp. Kon boog at yiy dem, bis yiy dem, am na ñoo xam ne dañ naan ñun ndaw ñi jàpp ne dese na lu bari. Te Serigne Souhaïbou Mbacké bind na ci ab téeréem ne mag day dem, ndaw di dem, ku dul mag du ndaw di dem. Kon boog ku ànd akum xel fekkee jant bu fenk ba so war naa jàngat, waaye rawate ca weer wa, rawate ca nag at ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na fan wu gudd moom la ñëpp di ñaan, waaye mooy koo xam ne dundam gépp ci lu baax la ko nekkoon. Man taala, benn waaye ko laaj ayu naasi xayr, ki gën ci nit ñi ku mu doon? Mu ne ko man taala umruhu wa xasuna amalu, mooy koo xam ne am na fi at yu baree baree bari te la buñ ko seetee atam yépp la ci ëpp ci la nit ñi xam ci lu baax lañ ko xam. Mu ne ko ayu naasi sharrun, mu ne ko mooy koo xam ni ki yàgg na fi lool waaye mënoo teg sa loxo ci lenn lu mu fi def ci lu amal njëriñ jaami Yàlla yi. Te ku fi defut lu amal njëriñ jaami Yàlla yi nag du am lu mu fa yóbbaal lu ko amal njëriñ. Ëllëg bisi ngi ñëw boo xam ne ci bis yi lañ koy xamee. Bokk yi léeg-léeg nga taseeg nit fi barab, moo xam muy penc ma wala ci fu ngeen daje nii rek, ci kër diw wala ci jàkka ji sax wala ci service, ngeen joxante fa ay numéro, maanaam xamante fa daal. Waaye léeg-léeg mu woo la ne la maag yow a tase barab sàngam, ci barab sàngam, waxtu sàngam, yaa ma joxoon sa numéro, nga fàtte ko. Loolu nag ëllëg am na ñu muy dal, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Am na fu Alxuraan di wax ne wa yawma yaxshuruhum ka an lam yalbasu illa saatan min annahaar yataarafuna baynahum. Bu bis pincee bañ dajale ñépp, am na ñoo xam ne seenu jaar barsàq ak àdduna, seenu ñàkk dawal tax na dañuy mel ni ku jaarutoon àdduna. Seenu ñàkk dawal dañuy mel ni ku fi mës a jaar, duñ boo leen àdduna sax ñu fàtte lan la woon. Foofu lay waxee ne qad xasira alladina kadabu bi liqaa illah. Ña fay gën a ñàkk dëgg dëgg na nga xëye duñ am dara, ñàkku biir go ak biti rafle, mooy koo xam ni kii lu waay wax rek mu ne bu leen ñu waar, adduna dañu fi indi ngir ñu dund fi, wala may dama toll ci sama ndaw dama koy dox, bu ma ko weesoo weesu ko. Te suñ sooy bu nee na mag dana dem, ndaw di dem, ku dul mag du ndaw di dem. Ñaata nit la ñuy dooñ rek suul, dooñ dooñ suul. Am ñoo xam ne matuñu, jotuñoo mat far dem. Moo tax ku am lu mat 60 jëm 70 at war naa seetantal atam yooyu, weer wu nekk lu mu ca def. Ndax kat ñi ma ko junjee léegi, am na ñu Yàllay laaj, ñu seeni mbokk di laaj laajante, da nga fàtte waaye xamante woon nañ de, joxante woon nañ ay numéro, mu nekk fan la woon, kañ la woon. Waaye nee na am na ñoo xam ne it ëllëg Yàllaa leen di laaj, Yàlla moo leen di laaj kam labistum fil ard adada sinin, ñaata at ngeen def ci kaw suuf sax ba ngeen fa nekkee. Ñu daal di xool ni xool ne qaalu labisna yawman aw ba'da yawm. Daal na Yàlla fas alil aadin, laajal ñi nga xam ne ay comptable lañu woon foofee, ak i xamkati lim ak i xaymakat. Am ñoo xam ne mooy seen liggéey. Laajal ma leen ba xam moom Ñoom ñaata at laa fa def? Fàtte na àdduna, fàtte woon na ko ndax dawalu fi dara. Yàlla ne in labistum illa qalilan law annakum kuntum taalamuun. Yàggu leen fa de. Soo fa amoon 100 atit, bu ñu xoolee la fa àdduna nekkoon nga door a ñëw ak la nga fa la mu fa amaat boo ginnaaw ba nga fa jógee, da nga xam ne àdduna yàggul. Waaye ñaata at yi ma lay laaj mooy loo fa jot a def rek, loo ma seddoon moom, lu mu seddoon Yàlla ci ak dundam. Léeg-léeg nit nekk fi barab ci dëkki àdduna yi rek, nga ne ko ñaata at nga fi amagul, mu ne fàtte naa ko. Ndax la ko waral mooy dafa tegu dara bëtam lu dul xëy wàcc tëdd yeewuwaat, xëy wàcc tëdd yeew kese. Bu dee julli yi nga xam ne moo ñu fi dajale, ka ca gën a góorgóorlu danaan bu wàccee day boole julli yi ko faat yépp ci bis bi. Faatu ko moo ko tey, faatu ko da ko bàyyi mu jàll. Lu la faat mooy loo xam ne da ngaa jotadi woon wala wéré woon ba mu jàll, mënoo ko woon. Waaye loo xam ne da ngaa ne ci liggéey bi moo la dox sa diggante ak moom, yaa ko tey. Musiba la. La ñuy fay nit ki jaru ko. Moo tax waxtu yi ak bis yi, weer yi ak at yépp nañ ko jàppe toog bi nit ki toog ci daamar ji muy dugg di dem, moo xam muy wata wala avion wala saxaar wala sareet, fi mu toog jugu fi waaye mi ngi dem. Su ko defee nag dinañ ci ràññee ci àdduna diw daa wéradi, ñu dem seeti ko, ba yàgg ñu ne wér na, ñu ne alhamdulilah rabbil alamin, ba yàgg ñu ne tey la diw di séentu gan, maanaam day céetal, ñépp dem ca, muy bisu mbégte. Waaye bis boobee bokk yi la muy jur mooy diw am na doom, bu fekkee nañ ko bëggee noonu la ko Yàlla dogalee, ñépp dajawaat fa bëgg, ba yàgg ñu ne dajawaat na diw faatu na. Yooyu rekk fi nekk. Bis boo xam ne bii ñëpp dañuy bëgg ak bis boo xam ne bii dañuy mettit lu lool. Bis yi ñëw ko dem nag moo ñu indil bis yooyu yëpp. Waaye bu mu ci mën di doon, kenn ku ne ci ñun na xam ne lu gaaw a gaaw la dugg ci ay jamono. Ku ma saan jóge fii jëm dëkk sangam, mën naa yàgg ci yoon wi lool, waaye léegi gën naa jege. Danaan la maa ngi ñëw léegi, daal di ñëw. Yaar tax na mu demam bi gaaw, lim dugg gaaw na, waaye fi mu jaar di demit gaaw na, gaawal na ko. Bu ñu xoolee ci gaawaayu àdduna, ci misaal ku mel ne Sëñ Moodu Moustapha Mbakke wala Sëñ Fallilu Mbakke ak Sëñ Basiiru, Sëñ Baara, ci ñi gën a siiw ci njabootu sëriñ bi, ñoom ñëpp ñi ngi gën a àdduna 1800 nangam. 1800 ak léegi ñetti xarnu dox na fi. 1800 dem na, 1900 dem, ñu ngi ci 2000 nangam. Te ñooñu am na ci ñoo xam seen doom a ngi fi. Kon lu gàtt gàtt la ci dundu nit koo xam ne ñetti xarnu fekke na ko, fekke na ko mooy ak njabootam a ngi fi ba léegi. Bu fi ab sëtam nekkee sax fekke na ko. Kon boog nañ gaaw di fàttaliku bis yii dem, bis boo xam ne jant fenk na, soxla yañ cay am, bu jant bi sooyee nañ xool la ca suñu borom moom ak lañ ko ca moomale, moom lay nangoo moom, ak lañ ca baal xel ëllëg suñu bopp, ak lañ ca sédd jaami suñu borom yi nga xam ne Yàlla dafa ñoo boole ak ñoom, ñii mën nañ, ñii mënuñu, ñii xam nañ, ñii xamuñu. Yàlla na Yàlla defal dëgg topp te musal ñu seytaane ki pakkam ba waxtu yi, bis yeeg weer yeeg at yépp bu ci dem la cay doon suñu rëccu mooy lu teewoon ñu def lu gën a bari lu baax rek, doonte rëccu mënta ñàkk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Asalaamualeykum mbokki Touba, seen champ di réseau de supermarché bii nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo si société d'investissement Mouride Rijal Holding SAS, seen supermarché bi nga xamante ni moo jóg taxaw tem indi leen lépp lu ngeen itteewoo si wàllu ay produits, waaw, rawatina produits yu bàyyeekoo fii si suñu réew, ndaxte lu tolloog 1000 wala sax lu ko ëpp si ay taalibe Mouride ñoo boole seen doole amal nag bi lay investissement, amit jeexital yu mucc ayib si askan wi, ndaxte bokk na si seen ëmb seen i taxawaay di joxe xëy. Waaw, seen champ ubbi na ay buntam si mboolem.
Gox yu fasantikoo am nañu seen champ Daaru Marnaan, seen champ Madiana, seen champ Daaru Xudus, seen champ Nindi. Ñuy waajal beneen yoon seen champ si Ndaamaatu. Bokk na si seen ëmm seen taxawaay lu tolloog 17 boutique si biir Touba ñu amal ko si at yi di ñëw. Bu ngeen ñëwee fii si seen champ, mbokk yi, lépp lu ngeen itteewoo si ay produits doon large gamme de produits de consommation yemb na fii, rawatina produits yi nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo fii si mim réew. Woote leen gaaw si 33 976 29 29. Ak seen champ daal, su gënul du yees.
Looy wër ñu ne BK Bazin, loo bëgg ñu ne BK Bazin, ah luy qualité ñu ne BK Bazin. Ma ne Sénégal ñoo ko déggandoo, KSS Trading moo leen indil BK Bazin. Ñu daal di ne déet waay, BK Bazin pour l'africaine géniale. Ñu ne déet na waay, mu daal leen indil le super magnum gold XL, muy ñaari bazin yoo xam ne boo ci laal qualité supérieure la. Wax ma ni nga ko bëggee, boo dugg see kenn du ne kii kan la. Waaw, ñëpp dañuy xool xam ni yow mii sañse nga. Super magnum gold ba ak BK Bazin ba, kuy distributeur ba? Ñu ne KSS Trading, Kër Serigne Saliou, nekk Touba marché Ocass, rue Oro. Ñëwal gaaw Touba marché Ocass, rue Oro, wala sax nga daal di jël numéro téléphone bi, wooteel gaaw ci 77 549 98 36, 77 549 98 36 wala 77 670 59 59. Waaw waaw, cey BK Bazin, cey super magnum gold XL. Ah, KSS Trading de ko fi indi Kër Serigne Saliou, Touba marché Ocass. Dama ni bazin day nekk qualité waay.
Saana ilaahi bil munaajihati.
Yéen mbokk yi, Africa Tuile Caro ñëw na ci réewu Sénégal, nekk fee ca Soprim extension, villa numéro 264, ci wetu rond point Case ba, di spécialiste ci bépp xeetu tuile, boole ci tamit carreau, di représentant exclusif bu industrie Coto Possagno nekk fee te Italie, di jaay nag ay tuiles yu am lool qualité, baax lool ci seen kër, di leen defal fourniture ak éventuellement livraison ci fépp fu ngeen dëkk ci biir Sénégal. Africa Tuile Caro tamit am na personnel bu xereñ lool, nekk seen disposition 24 heures ak 24. Africa Tuile Caro ma nga nekk ca Parcelles Assainies, Soprim extension, 50 mètres balaa nga yegg case ba. Képp ñi nga xam ne nag dafa bëgg a jokkoo ak Africa Tuile ak Caro, na jël ni xeetu numéro téléphone yi muy 77 510 81 52 wala 33 835 47 28. Site web ba di africa-tuile. Ak Africa Tuile ak Caro ci biir réew mi, seen coono jeex na ci wàllu tuile ak carreau.
Amit grès sédam bari ay façon loolu, première qualité 98 04. Am na fi également ay MF ci dimension 30 sur 30. Am nañu couleur bu beige, amit couleur bu gris. Ah mbokk yi, lii nag mooy la qualité totale. Saa su ngeen itteewoo tey produit yu baax, bëgg ay matériels yu mucc ayib aju si wàllub carreau, bu ngeen accès fii si Touba Xéewal Carreau, boole magasin bu jënd di jaayaat, dama ni jaxatul dem usine ba. Fii la gën a yombe, fii la gën a yembe, fii la gën a xéewale. Ak sil xam bu ngeen bëggee lépp lu aju si wàllub sanitaire ci matériel de qualité, am nañu lavabo, ay chaise anglaise wala ay robinet ak lépp lu mu si mën a doon. Mbokk, gaaw leen gaaw ñëw def seen ay commande, ñu defal leen livraison lu mu sori sori si biir Sénégal wala si biir Touba. Sunu ay oto yemb na. Gaaw leen gaaw woote si 77 501 24 34, 76 585 53 46. Ah, bu ngeen bëggee nag seen i mbëbët antu, ñëw leen seet si représentant Taïfort di Touba Xéewal Caro si Touba 28, lépp yemb.
Dal na ruy ci dunya.